Yow boo amoon benn mot booy wax sa ex, lan lay doon?
Yàlla nañ tëdd rek ñoom ñëpp, yeewu rek deewandoo ñoom ñëpp.
Ma ne ko fuck you, motherfucker, motherfucker.
Fële. Ex na topp fële.
Yow waa ji nee na paa nga.
Waaw, garaaw paa la moo tax may naxaate si xale yi. Xale yi léegi bàyyi daa xewi de. Léegi xoolal, bu bëggee na am keneen, mais yow na nga siy dal rek.
Leen jéppi yow nan ngay tiimee sa moromu jigéen ak jigéen di sekk ak moom yéen nii.
Matar dafa gaaw a daanu.
Waaw, bu xelee sax mooy daanu daanu moom. Baay xef xef ma daanu.
Moom dafa mballu ba sonn ñëw fii di entraîner. Ban genre jigéen ngay xalaat?
Baay njool bi moo ngi fees bi ndox bi. Benn njool bu neex.
Sama ex ñëpp gaañ na, ñu ngi armeeru Yoff bi, cimetière bi ñëpp gaañ. Sama ñibbi léegi fa laa jaar ak sama si jaadaay fee ak jàllaabe may.
États-Unis laa jiyee quoi, ñëw fii di féexlu rek.
Merci beaucoup sama caméraman, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey dañoo génn ñëw feneen, ñëw fan ci place Ngor, xool xale yi nan la ñuy doxoo, xool xale yi nan la ñuy doxee ci place bi. En même temps dañ leen di prank waale. Ma ànd ak sama caméraman ak sama doomu ndey Tidiane mi def démb lu doy waar. Bu loolu weesoo da ngeen di topp sama caméraman ak man, ñu woon leen lan moo xew tey ci place Ngor bi. Da ngay bëre.
Day fen rek boy.
La ngay def?
Kaana la.
Day kat si kat.
États-Unis laa jiyee quoi, ñëw fii di féexlu rek. Waaw.
Yow tey boo amoon benn phrase wala benn mot boo wax sa ex, lan lay doon?
Ñooñu ah jë rek, yàlla yàlla jàppale.
Noo tudd nga ni?
Kaase boy.
Kaase.
Boy.
Kaase Boy. Bon, présentement ñu ngi fii ci place Ngor ak Kaase Boy. Moom dafa mballu ba sonn ñëw fii di entraîner.
Wala ma diis yow mballu.
Mais comme la comme noonu la waaye comme.
Ne ko cey mballu.
Non comme non boy, ñun non ñun mbalu boy, ñun ay kaan lañ bàyyi.
Man Lamine.
Lamine, boo amoon benn kàddu booy wax sa ex, lan lay doon?
Sama ex. Ah, ex kay na topp fële. Ex na topp fële.
Lu tax muy topp fële?
Aw ma lu ma wax ak moom. Ki fi nekk rek la am lu may waxal.
Da ngaa ñëw ci place bi.
Waaw.
Léegi moom bu nee action, je te pose une question, dégg nga. C'est bon caméraman, noo tudd?
Man Lamine.
Lamine. Bon, présentement ñu ngi nii ak Lamine. Lamine, place Ngor lañ ko fekk. Moom neen lépp lu mu liggéey ci semaine bi fii la koy ñëw yàqu ko ak xale yu jigéen ñi.
Waaw, day ñëw pour féexal suñu xol. Foo kaf ree soulager tuuti sans air.
Mais lépp li nga liggéey semaine da ngay ñëw fii yàqu ko ak xale yu jigéen
Non, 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 tout sauf ça. Mun naa jël moitié ma ñëw fii foo soulager ak xale ji.
Ok na pika présentation ga les ke bo waag waag bismillah.
Waxal li nga wax sànq lan la?
Non, loolu benn kaala la rek kaala.
Tegaat ko ci, tegaat ko ci.
Jiga mbir ki mbarka fika bombo Claudia DJ Benji from Guédiawaye waag waag.
Mais yow tey boo amoon benn kàddu booy wax sa ex, lan lay doon?
Ah, man célibataire laa de.
Mais mos nga am ex?
Non.
Mosoo am gel?
Man célibataire laa.
Noo tudd?
Benjamin Gomis.
Benjamin Gomis, c'est bon ah. Bon, présentement on est avec Benjamin Gomis. Benjamin Gomis moom ci place Ngor bi la nekk di rëbb xale yu jigéen ñi di leen riisu.
Non, wax nga lu ñaaw, lu garaaw gi noonu. Non, rëbb ma kenn, dama fay ñëw ak sama copain nii rek. Histoire de soulager, yaa ma gën a xam, toog jafise nii fii gëj naa fi de. Taxaw corona bi quoi, mais wër rëbb ma quoi, rëbb ma franchement.
Rëbboo kenn?
Non, rëbb ma. Non, c'est sûr, rëbb ma, dama rëbb kat quoi.
Mais booy sa rasta yi nu mu tudd?
Lii ay loksu la.
Mais nan la tudd?
Ay loksu la, loksu kay jeexal na wax.
Lii xanaa mooy tus tasar bi.
Waaw, gis nga tocambaari mu naan tas.
Mais yow tey boo amoon benn mot booy wax sa ex, lan lay doon, sa ex?
Sama ex. Comme moo bu demee nan sa.
Koo xam dafa la trompé quoi, dem ak keneen, yow boo amoon benn kàddu boo koy lancé, lan lay doon?
Mooy lan, mu gëm boppam rek, li ma woon bu mu ko woon keneen.
Lan la la woon?
Waaw, mais tamit boo dund ak jigéen tamit te du la woon benn affaire ñàkk fayda yooyu noonu.
Ñàkk fayda.
Comme genre dund nii xàppi nekk si appartement solo ni Yaa ma gën a xam.
Yow noo tudd?
Man Fallou.
Fallou. De bon, attends, bon, présentement on est avec Loufa. Loufa moom gelam da koo bàyyi mu ñëw ci place bi naan dafay xaru.
Waaw, loolu de moom ngeen pour may wax, man du ma wax ak jigéen ñi ne man góor ñi laay waxal, góor ñi ñàkk fayda ñi. Tey jigéen boo ko wanee leen nii nii day xëy ne kii mënumaa bàyyi wala dara, affaire yooyu noonu, muy def lu ko neex di taxawaal. Un jour viendra mu trompé la, yow nga da ngay xaru wala dara, loolu ñàkk fayda la.
Mais yow booy bi dafa la bàyyi moo tax nga ñëw fi bëgg a xaru, moo tax nga gas lii quoi.
Gis nga li ma gas nii pour jéem a rey sam, jéem a mooree fii rek, ndax xam naa ne su ma gisee mu ànd ak beneen góor moom damay ragal jëm kooku jëm sam bopp, te booba pertement lay doon, moom day dund après.
Lu ñuy wax? Ah, lan la ñu wax?
Waxal.
Waaw, man maa xam lan la ñu wax.
Yow
Mais ñun ay kaana lañ quoi, dañuy ñëw place place.
Nga ni?
Place place.
Fii na la tudd?
Ah.
Na la tudd?
Place.
Foo jógee?
Man. Jàmm gën.
Mus nga am gel?
Non.
Musa am gel? Musa am gel sa àdduna?
Non.
Non, da nañu wax sérieusement rek.
Non, musuma am.
Siteu, mus nga am gel wala musa am gel?
Non, musuma am gel.
Musa am gel. Noo tudd?
Matar.
Matar, taxawal ñu. Bon, présentement on est avec Matar. Matar moom neen li ko sonal dafa gaaw a daanu. Matar dafa gaaw a daanu.
Waaw, bu téléphone mooy daanu, daanu moom. Ba xef xef ma daanu.
Ak saabu bi wala?
Non, damay xalaat rek daanu.
Ca xalaat bala.
Xalaat bala kay.
Kan ngay xalaat? Ban genre jigéen ngay xalaat?
Baay, njool bi moo ngi fees si biir ndox bi. Benn njool bu neex. Ah. Mais xale bi moo ngi ne, est-ce que doo ko jël, est-ce que doo ko jël sax nga ñëw nga wax ko ñu taxaw.
Demal wool ma ko. Femu de.
Ah waaw, gis nga.
Veeru rango yi nag.
Yaa damaa ñàng de.
Ah non, veeru rango yi laa wax.
Verre rango yi. Verre yi mooy loolu noonu.
Ah, amoon nga gel?
Man.
Waaw.
Au moins gel de, am naa gel.
Am nga gel. Léegi yow kooku bu la trompé woon tey ànd ak beneen góor, lan nga koy wax?
Non, dama koy bàyyi rek, xam ni mooy loolu noonu. Waaw.
Yow noo tudd?
Man Saliou.
Saliou.
Waaw.
C'est bon ah. Bon, présentement on est avec Zal. Zal moom dafa ñëw ci place Ngor bi pour seet xale jigéen yi nga xamante ni dañuy jàng fee yi mu leen di jàngal, te moom du maître nageur.
Non, yow tamit. Da ngay laaj wala. Fay dama ko mën ba mu jeex tàkk.
Mën nga fay?
Lool.
Booy fay da ngay sol kawas wala doo sol kawas?
Gannaaw ma lay waaye ku nay fay de sol kawas.
Ah, damay laajte, mooy protège bopp.
Non.
Yow ñaata mètre nga mën a fay?
Man. Mën naa fay bon ay 30 mètres. 40. Waaw.
Loolu la nga mën a fay.
Loolu rek la.
Ñaari yoon vous allez vous poser la question, mais boobu dafa wax lu am solo. Nee nga xam nga lan moo tax góor jigéen yi ak lesbiennes yi bëri ci dëkk bi, lan moo tax?
Tey góor da ngay génn ak jigéen ba benn moment bi mu trompé la, comme sànq li nga ma doon laaj. Léegi loolu noonu métti la lool lool lool, amoo dara noo ko fajee, mais da ngay proposé dem uti sa morom góor pour mu yem si yow, comme fee di comme ni ñu koy waxee, infidélité ak fidèle. Léegi tey boo bañee ñu trompé waat la comme boobu noonu, ñu ko bañ laa gaañ, nga rey sa xol daal di génn ak góor. Lesbienne tamit aussi tamit noonu la. Ñoom am na ñoo xam ne tamit man bu ma leen rombee dama leen jéppi. Yow nan ngay tiimee sa moromu jigéen ak jigéen di sekk ak moom yéen nii? Ñoom tamit loolu la, comme da nga am sa benn far, jox ko lépp, wóolu ko, foog ni si àdduna kii mënu laa bàyyi, nga xëy xëy la mu bala, da ngay def tamit, da ngay wëri sa morom jigéen comme noonu lekk, daal di jéem a sëy ak moom. Ñu bay kenn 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 trompé sa morom, kenn kenn.
Ah, à la base waxuma dara, moom moo wax lépp. Vous allez pas m'attaquer nag, lu leer laa la wax.
Mais yow loolu am si dëkk bi léegi. Seetlu nga léegi góor jigéen dañ fee bari.
Trop.
Lesbienne yi tamit aussi. Waaw, nañ ñu may jàmm. Nañ ñu may jàmm.
Nañu may jàmm.
Nañ ñu may jàmm, ñu dund suñuy dund. Moo tax réew mi looloo tax avancé wul. Barki alxuraan, lu bon yooyu ñu fiy def. Yow góor ak góor, yàlla lu mu si wax?
Xaw ma ci dara, mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mais Bakara, yow boo amoon benn mot booy wax sa ex, lan lay doon?
Moo bu ma wax sama ex. Sama ex. Benn mot. Moo kese.
Bu la neexee phrase sax.
Benn mot kese.
Waaw, bu la neexee mot wala phrase.
Ins bi nii ak fu ñu toll nii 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 nii. Bëgg naa ñu rompre rek. Ma rompre ak moom. Bëgg naa ñu rompre ak moom de.
Non, sa ex da ngeen romb ba pare dafa la trompé.
Sama ex. Waaw, nga dëgg, sama ex. Waaw, ma sa ñaa ko saaga moom.
Noo koy saagee?
Nee ko non, nday tamit sa ñaaw de.
Non, wala saaga bu lii rek.
Waaw. Maa ko ma ne ko fuck you motherfucker. Waaw, motherfucker.
Mais noo tudd nga ni?
Bakara.
Bakara. Bon, présentement on est avec Bakara. Bakara moom exam dafa bàyyi mu ànd ak copain mi fii di jooy, ñu koy jàppale na la ñuy utee solution.
Waa gis na te kaana du bàyyi. Waaw.
Mais ba mu la bàyyi da nga doon jooy carrément.
Jooy, est-ce que jigéen ñi liñ fi bëree nii. Non, du ma jooy ndax loolu waaye. Du ma jooy ndax loolu.
Sa ex bi nga ni yow sànq waxoo sa ex, mais tey boo amoon benn phrase wala benn mot, lan lay doon?
Yàlla nañ tëdd rek ñoom ñëpp, yeewu rek deewandoo ñoom ñëpp. Fàtte naa leen sax. Kaw ñoom yàlla nañ gaañu.
Doo ko ñaanal?
Yàlla na dee.
Ñoom ñëpp bàyyi ma si ñoom ñëpp Yàlla gaañu.
Ñu suule ko 10 euros wala?
10 euros. Kay Yàlla nañ leen
Waaw, noonu la nag.
Ah, mos nga am gel?
Man si laa dëkk.
Mos na la bàyyi?
Man ba xam bu sama baay.
Waaw, dama lay waaw.
Man bu ma xamee daa commencé cool rek ma bàyyi quoi.
Léegi yow boo amoon benn phrase booy wax sa ex, lan lay doon?
Man léegi bàyyi naa bàyyi ex de. Léegi moom xoolal bu naree kii garaawul, man naa neexal di si dal rek.
Yow waa ji nee na paa nga.
Waaw, garaawul, paa la moo tax may naxaate si xale yi. Xale yi léegi bàyyi daa xewi de. Léegi xoolal bu bëggee na am keneen mais.
Si ñëpp gaañ na, ñu ngi armeeru Yoff bi, cimetière bi ñëpp gaañ. Ma ñibbi léegi fa laa jaar ak sama si jaadaay fee ak jàllaabe may.
Mais sax amoo gel.
Julli ñaanal état ama dara, ñëpp dee na.
Waa salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum sumay mbokk waa Ngor, Wakaam, Yoff. Waaw, man Naati Marley laa tudd quoi, yee borom Ngor.
Mais na Naati Marley, lan moo waral entrée bi ci biir plage bi?
Waaw, entrée si biir plage bi fii, ñun waa Ngor dañ siy liggéey ak maire bi quoi. À propos suñu maire Amadou Gueye Ati, ma koy nuyu de passage, xam nga moom le lion noir quoi. Muy job village bi quoi. Man kontaan naa si moom quoi, di ko bëggewaale bu baax. Mais place bi li ko waral mooy entrée bi, li ko waral mooy ñii di nettoyer place bi ak maître nageurs yi, xam nga, ak sécurité bi quoi. Di gërëm tamit bu baax suma goro xeeru Ngor, moom moo yor wàllu sécurité bi.
Mais yow léegi faux nageurs yi nekk ci place bi, yow lan nga leen di wax faux nageur? Parce que dafa am sànq benn maître nageur bu ñu jël, mu ne faux nageurs yi bëri nañu tay survêtement la ñuy sol. Yow lan nga ci wax?
Waaw, loolu moom moo boo xoolee moo soofal place bi, moo soofal place bi. Malgré gars yi ñu ngi ñuy Yàlla mu ñuy suturaal quoi, ay lap yu bëri du fi am, parce que boo xoolee sax bu dul maître nageur ñun ay doomu jën lañ ñun ñii fi dëkk. Buñ gisoon tey kuy lab dañuy simmeeku waaw nekk si. Mais gars yi di leen wax ne mit xam nga ñoom ñu bàyyi li ñuy def quoi, di mbuboo nageur yi te duñu ay nageur. Ñoom duñu ay doomu jën, dañu war a xaar wala ñu tàllal, ñu bàyyi nageur liggéey seen liggéey yee.
Dafa tey yéen tey góor jigéen bu ñu ñëwoon fii, est-ce dina fi dugg?
Non, ñu bañ xamee ne góor jigéen la doo fi dugg. Ab lébu mosula ñàkk a fayda, barka maam Seera Fall.
Góor jigéen du dugg fii?
Non, ab góor jigéen bañ xamee ne ab góor jigéen laal, man Ibou Ndiaye doo dugg fii, man naati allahu akbar doo dugg.
Te bu duggee ngeen?
Non, ba duggee ñu seer la wala ñu am nañ defa yow wala ñu au gendarme yi.
Luy seer?
Seer. Xam nga gis nga ba tey boo leen ci xoolee lu tax demuñu, dañ leen seer. Mu ñu taxaw. Loolooy seer. Bu boobaa ñoom dañuy taxaw xaar.
Maanaam daal yéen góor jigéen moom.
Non, ab góor jigéen yal nañu si Yàlla musal. Ab góor jigéen moom yal nañu si Yàlla musal.
Mais sa look bi dafa nice.
Non, look bi looku été la quoi, ça on a été bi moo jot quoi, xam nga dund xàppi yaa ma gën a xam.
Léegi quelques mots en français.
Quelques mots en français. Man ba bëggee man dégguma français mais dégg na ma arabe.
Waaw, quelques mots en arabe.
Ba ana atakallam bi luga arabia زين جدا 100%, 100% quoi. Man damaa làkk arabe 100%. Yeah.
Mais français bëgg naa benn phrase.
Bon, juste à propos de l'été, mon look annonce que l'été approche quoi. Yeah. À propos des tickets, tout le monde soyez les bienvenus quoi à Ngor. Voilà. Du noonu lañ ko waxee ah, noonu lañ ko waxee.
Lébu bu dégg français waaw.
Non, kaay ma wax la rek, dama dégg ay lébu yi ay noobal lañ.
Bu mag, man lébu laa. Yëri mooy ren debel baccaane bala maaj.
Non, ab pël la laal xaar. Pël nga da ngay xaar, man lébu bi damaa làkk français normal.
Waaw, continue français bi.
Bon, on vous dit que l'entrée, l'accès est payant de la plage. À propos des maîtres nageurs, celles qui balayent la plage et la sécurité aussi. Merci.
Kii moo dàq wax français ministère de l'enseignement supérieur, kii moo ko dàq wax français. Ñu ngi lay jaajëf.
Xaar bëggati.
Doudou, n'est-ce pas? Doudou, en tant que yow tey maître nageur bi nekk fii ci plage Ngor bi, fan yi dañoo seetlu xale yi dañuy lab lu bëree bëri ci géej gi. Yow ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat en tant que maître nageur?
Waaw, en tant que maître nageur dañ koy métti lu di ko naqarlu, parce que wax dëgg Yàlla ñun en tant que maître nageur loolu du suñu souhait. Bu ñu sañoon wax dëgg Yàlla noyade du am si benn plage, mais li koy waral dafa bari nag quoi, parce que am na zone yoo xamante ne su mel ni comme suñu plage bi ñun peut-être du ma ne cas du fi am, mais daf fiy rare, parce que Yàlla def na suñu géej gi agité wul te am na sécurité, am na organisation en quelque sorte, ba tax ne peut-être Yàlla mu ñuy dimbali si cas yi, parce que mine de rien ñun instant bi nii 12 maîtres nageurs ñoo fi nekk, sept yi ville de Dakar ñoo ñu ko ñoom ñoo ñu ko ñoom ñoo waaw dañu dépendre si ville de Dakar, ñoom ñoo ñu ko jox. Cinq yi commune Ngor ñoom ñoo ñu ko jox fii, ce qui fait que ñooñu ñooy assurer sécurité bi.
Mais est-ce que xale yi ñoom ñu ngi faciliter yéen seen liggéey?
Waaw, du yomb nag, parce que xale boo ne xale rek wax dëgër bopp am problème mooy en plus du ñu conscient des fois si acte yi ak situation bi, comme plage yi nga xamante ne seen noyade la di gën a am.
Mooy ay Malika, booru BCEAO, côté yooyu, parce que côté yooyu géej gi dafa agité, géej gi dafa agité te géej gi dafa dëgër te daa am courant. Léegi nag maîtres nageurs yi ñu ngi fa, la plupart dañuy organiser baignade bi de telle sorte que fii xamante ne amul courant, amul danger, ñu yóbbu fa baigneurs yi, ñoom ñu fay sangoo, parce que milieu boobu la ñuy gën a maîtriser te foofu moo gën a adopté pour baignade bi, moo tane pour baignade bi. Mais ñeneen ñi dañuy dem si yeneen côté yi xamante dafa dangereux, dem di fa sangu, te peut-être maître nageur bi du leen gis, wala peut-être du bokk si zone yi nga xamante ne yooyu lañ surveiller, wala peut-être yooyu lañ limité. La plupart yooyu mooy indi cas de noyade yi. Te quoi qu'il en soit, boo mënulee fay, lii gàllaaj bi mooy nga bañ sori, waaw, nga moytu. Waaw, premièrement war nga xool ban plage ngay baigner woo, yan géej ngay baigner woo. Deuxièmement mooy que ne nga bañ sori. En plus baigneurs yi ak usagers yi, en quelque sorte, bu ñu ñëw si plage, première règle bi mooy ñu wax ak maître nageur yi. Ça veut dire que ñu laaj consigne yi, ñu laaj consigne yi, wax laaj nan la ñu organiser baignade bi ak fii nan lay demee. Su ko defee, à partir de là, ñoom dinañ xam yan mesure la ñu war a jël. Loolu daal mooy ngàndaay bi quoi, en quelque sorte.
Fan yi dañoo seetlu woon am ku génn naan maître nageur yi dañuy doxaan, moo tax ñuy fàtte xale yi ba xale yi di lab. Loolu yow la nga ci wax?
Waaw, am na lu tax mu wax ko. Peut-être li tax mu wax ko mooy ñun dafa am ñu ñu rax ay faux maîtres nageurs ñoo xamante dañuy ñëw ne ay maîtres nageurs lañ. Ñëw fi, boo xoolee fii, mën naa la fi wan si biir ndox bi nii, instant bi rek mën naa la fi wan lu war a mat ay cinq six personnes wala lu ko ëpp. Ñooñu duñ sol tenue, si biir ndox bi la ñu nekk. Dañuy ñëw gis jigéen ñi ne ay maîtres nageurs lañ. Après nag ne ñëw ñu jàngal la fay. Boo ñëwee ñu lay wan ay mouvement de bras, ay mouvement de jambe yoo xamante ne ça n'a rien à voir ak jàngale fay. Bu ñu paree daal di la téye, commencé daal di sangu ak yow. Foofu la ñuy commencé, après foofu la ñuy mujjee. Léegi nag après kii ku jigéen kii wala peut-être kii koy dégg buy dem danaan: "Ah, fii de maître nageur ni ñu mel." Mais boo demee si plage, koo gis mu sol, koo gisul mu sol tenue yi ñu def si maître nageur sauveteur, xamal ne du maître nageur.
Est-ce que mën nga la ñu woon maître nageur yi nga xam ne ay faux maître nageur ci géej gi nga joxoon rek ñu xool?
Non, am na fi, am na fi, am pagaille, am na fi, am pagaille.
Xoolal duy sol survêtement yi.
Waaw, kii waaw, mu ngi noonu, yaa ma gën a xam.
Ah, ñu sol survêtement yi la. Sama caméraman, jëlal ma ñu sol survêtement yi.
Dañuy sol, ñi sol survêtement yi la, yor gilet yi.
Ñu sol survêtement yi, yor gilet yi, ñoom ñooy faux maître nageur.
Ñooy faux maître nageur yi. Te dañu bëgg kuñ si mën a dimbali rek dimbali ñu si. D'ailleurs sax wax nañ ko ak suñu supérieurs yi pour ñu jël ñu si ay mesures, parce que loolu mooy yàq plage yi. Gis nga li nga wax ni mënu ma ko bañ en 100 % parce que dañuy rax. Te kii xamul, boo ñëwee nag man la maître nageur bi, dama ñëw pour jàngal la fee nekk si biir ndox bi, peut-être mën na jàpp loolu, mën na jàpp ne ay maître nageur. Te en plus dañu am suñu ay mag, suñu ay rakk yu jigéen yoo xam te dañu inconsciente, dañuy ñëw si biir plage bi, si biir ndox bi, koo xamante ne mosoo ko gis ne la maître nageur laa rek, après nga commencé di dem mu lay jàngal fee. En quelque sorte jàngal fee la ñuy wax commencement bi après.
Donc ñoom usurpation de fonction la ñuy def.
Voilà, mu ngi noonu, loolu mooy terme
Mais yow tey ba ban kàddu bu mujj nga ñuy jox, nga xamante ni benn conseil boo amoon boo jox xale yi ak parents yi, lan lay doon?
Waaw, parents yi nañu sensibiliser seen doom yi, nañ sensibiliser seen doom yi, di leen conseiller par rapport ak surtout bu ñuy ñëw plage. Te bu fekkee ne sa doom mënoo ko maîtriser, mënoo ko téye, jàngal ko fay, jàngal ko fay boobu moo gën a assuré yëpp, parce que boo mënee fay, au moins am nga assurance, au moins di nga am benn base, di nga am, waaw, di nga am lu la assuré. Mais boo mënulee fay te plus en plus di fréquenter plage bi, boo vigilant wu loolu, peut-être prudent woo rek, peut-être ndogal mën na la ci fekk.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ak Télé Sénégal, comme tout le temps rek, comme d'hab, ñu ngi leen jox dig jaje beneen yoon. Waaye bu leen fàtte abonné wu ak activer notification, à chaque moment bu ñu jógalee vidéo ngeen mën koo jot. Télé Sénégal mooy seen télé.